Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xibaar bi nga xam ne yéen ñëpp jot ngeen ko mooy ki nga xam ne mooy Oustaz Omar Sall, nekk waaraatekat bu ñëpp xam ci Sénégal. Jamono yi passé yëkkate woon na ay kàddu yu tegginuwul jëme ko ci xormay tariqa bi, jëmale ko ci xormay Sidi Ahmad Tidiane, rawatina instance yu tariqa bi gën a màgg te mooy xadratul juma ak wasifa. Kàddu yi nag bi mu ko yëkkatee naqari woon na mboolem taalibe Tijaan yi fu ñu mën a nekk, ñi ay kilifa lañu, ñi ay muxaddam lañu, ñi ay taalibe simple lañu. Mu am nag benn kuréel bu am solo bu ñuy wax Collectif international des talibé Cheikh. Ñoom dañu jogoon def benn pétition bu am solo, ay taalibe yu bëri ñëw rejoindre leen, ñu def benn plainte, ay plainte sax, plus de dizaine plainte yoo xam ne def nañ, jot nañ ko def lu mat 10 plainte, maanaam jot nañ ko déposé ci palais de justice bu Dakar. Keroog ñun ñu ñoo fa àndoon ak ñoom. Bi nga xamee ne nag loolu xew na itam, yoon moom dafa am nu muy doxee rek ci Sénégal, tabaarakallaahu, procédure la. Jot naa nag ay kàddu yoo nga xam ne confirmé nañu ko ci président bi nga xam ne mooy Collectif international, mu xamal ma ne ma tabaarakallaahu yoon woolu na ki nga xam ne mooy Omar Sall. Doon nañ ko jéem a jële depuis mardi sax, waaye Yàlla dogal mu génnoon Dakar nag. Léegi nag yoon teg nañ ko loxo pour mu jëm ci wàllu boobu noonu nga xam ne ñu ngi ko ciy topp ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmee ko ci tariqa Tijaan, plainte yu bëri daal ci kawam. Léegi nag lépp lu ci bees rek, incha Allahu taala, dina leen ko toppal. Waaye rek mbir yoon la, yoon moom bu xasee addu moom détail dootu ci am, dañuy bàyyi rek yoon mu def liggéeyam. Waaye daal li wér te wóor mooy ci cadre plainte yi nga xam ne déposé woon nañ ko ci njabootu tariqa bi yëpp dal ci kawam, yooyu lay indi ay tontu, indi ay leeral. Su ko defee nag yoon moo ci des, kenn mënul addu, kenn mënul wax te yoon deful liggéeyam. Waaye rek ñu xam ne plainte yi ñu defoon ñoom foofu la mujj. Mujj nañu woolu ki nga xam ne mooy Oustaz Omar Sall ngir mu indi kaddu ak leeral ak yoon. Yoon daal topp na ko ci loolu, yoon moo xam fan lay mujjee ak moom. Mbir mi daal noonu la demee. Jërë ngeen jëf.